Nga dëgg, may ndokke rek ñi nga xamante ni bii ñooy sa abonné yëpp, di leen wax rek nañu abonné ci page bi pour ñu mën a am 100 000, mën a dem ak yéen ci liggéey bi nga xamante ni bii moom la ñu tàmbalee ak yéen, muy wàllu cosaan ak aada. Di wax rek ni sa gars yi dama leen di lare rek benn xeer, muy sa abonné yi nga xam ne ñoo sant Diop, sati Lat Joor yi, kuli Joor Diop, Fatim ngay calo ma Samba Yaasin gis jàmm Koddu Samba Ndey Bargéej ak Jogomaay saa xewar Kajoor. Ñi sant Njaay, Leyti Cukle, Cukle Njiglaan, Njiglaan Sare, Sare Njaajaan, Njaajaan Njaay Alburi Abo Daar Daar. Waaye ana sati Musa Buri diggéen Koddu Jeng yi, borom ñeenti joor yi, joor dikke, joor maye, joor relaak, joor mu neex maa woo. Waaye ñi sant Faal, jéeri joor Ndeela Faal moom debbu sukaak ay sata Isa Jéey moom lat Fatim Penda ak lat sukaabe. Du ma fàtte ñi sant Siise, sati Jaaxa Siise, Madameel yi, Siise Manding Muuri, ñi sant Touré nga xam ne ay jàmbaar lan. Waaye tamit du ma fàtte ñi sant Géey ñi nga xam ne ñooy sati lat sukaabe Ngoone Jéey, Fatim Pis, Fatim Penda Isa Mañaay, lat sukaabe seen maama daan lakk dëkk jàmbur yi. Waaye bul yaakaar ni tamit du ñu fàtte ñi nga xam ne ñoo sant Jéey, surtout sëri ca Jéey moom Masamba Raari Jéey, Kor Naata ak Kor Jeena. Waaye tamit Saliou, bul fàtte surtout ñu ko faam bu mbayena ab sa Njaay Samba Daaro yi, ñooñu mooy ñi sant faam. Waaye tamit du ma fàtte ñi nga xam ne ñooy ñi sant Saar, du ma fàtte ñi sant Mbay sang Sayer Marem Daaro ak sëti ma faali Kumba Ndaama tëx ba nga xam ne balaa dégg fukki balak ñaar moo daan tàkk mu doog a dégg. Waaye tamit bul yaakaar ni du ma fàtte ñi nga xamante ni bii tamit ñoom ñoo sant Jaxate, Jaxate Kaba Yéri Buso Mbàkke ak si Toorodo yooyu nga xam ni Kodde Adama ay Silimaan Souleymane Demba Buuba Ali Muxtaar Toorodo Njànge Njuule lare daal du mën a fetal picc yaa ni tooge wenn xeer laa leen di sànni, di ko bégale sa fans yëpp, di leen wax rek ñu abonné ci page bi ndax mu mat 100 000 laay fi doog a mën a continuer neex, ndax koppar gi dugg na.